Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wa salat fi tatib rabbi sinni hilman rabbi rakal muhammad mudama salli ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidni hilman tafadlan wa zahni rabbi sahli sadri wa sirri amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yi, ñoo ngi amaan mbégte ak contentement masak di nuyu, di leen siyaar ci seen émission Firi Guent. Saa su nekk ngeen di ko am ci seen chaîne bi di Firi Guent TV, muy doon laaj ak tontu yu jëm ci wàllu gént. Comme niñ ko baaxoo demal rek, tontu ak laaj yu jëm ci wàllu gént. Mbokk mi nag nee na dafay laaj, maanaam dafa gént xar, dafa gént gis xar. Waaye gént xar, mbokk yi, dafa nekk gént gu am te si tim macha Allah lu yaatu la, ci yan fànn, ci yan melokaan, ci yan anam ak yan circonstance la ko aji gént ji gisee. Saa su nekk rek dafa am lu muy tegtal ci seen wàllu gént. Waaye dama leen wax ni tim ni maanaam xar tur ba la rek, tur bi maanaam mooy xar, waaye ci biir xar itam dafa amaat ay catégorie yu am si tim. Saa su nekk rek dafay baax aji gént ji di xàmmee, maanaam donte xar la gént, waaye xar mi mu gént man xar la, ndax xar mu góor la wala ndax xar mu jigéen la wala ndax mbote la. Yooyu yëpp itam dafay tegtaloo, maanaam day tax firin ma di gën a leer saa su nekk rek ci aji gént ji, ci biir ay géntam, ci ni muy dunde wàllu géntam wala ni mu koy jànkonte wala pendant les circonstances ni mu koy vécu ci biir géntam. Yooyu yëpp dafa am ay tegtal ci yan fànn, yan melokaan, yan anam. Waaye mbokk mi nag dafa laaj maanaam gént xar. Gént xar nag, li leen ko waxee sànq rek, dee leen ñëwal ci tur bu mag bi, maanaam moo di xar. Waaye gént googu nekk na gént gu am si ti maanaam tombe ci wàcc bëri na. Gént xar bu leen ko doon tegtal, bu leen ko doon firil, mën nañ cee génne luy tolloo ak 25 tomb ci baatu xar rek. Waaye ndax gént, ndax aji gént ji man xar la gént gis, ndax kooy la gént gis, wala ndax xar bu jigéen la gént gis, wala ndax mbote la gént gis, wala ndax gétt la gént gis, yooyu yëpp itam dafa am ay tegtal ci wàllu biir gént ngir nga dëgg, ngir nga mën a xam dëgg-dëgg sa gént gi lan lay junj, waaye itam lan lay firnde ak lan lay tegtale ak lan lay firi ci firin mu am si itam firi mu leer nañ ñi lay doon, macha Allah. Ñu fas yéene ñëw yéen. Waaye gént xar daal leen la ci mën a wax, maanaam gént gis xar, waxuñu xar mu góor, waxuñu xar mu jigéen, waxuñu xar mbote, waaye maanaam jëmmi xar, maanaam image xar nga gént gis ko sa biir gént. Mu wax ni macha Allah ci fànn boobu dinay tegtale maanaam wàllu jàmm ci biir famille bi. Rawatina gént gis ko ci yoon, nga taseeg moom ci biir yoon, mu wax ni loolu dinay tegtale wàllu jàmm ci biir famille bi. Ci ñaareel bi tomb itam, gént gis xar ci fànn boobu si itam danga koo gént gis ci àll wala nga gént gis ko ci biir tool, ci fànn boobu itam mu wax ni lu baax la, macha Allah. Dinay tegtaloo wala muy indiqué wàllu maanaam wàllu kaaraange wala wàllu sécurité bam si maanaam aji gént ji am na ko, wala wàllu ñaan wala wàllu protection. Ci ñetteel bi tomb, gént gis xar ci fànn bam si tim maanaam dafay mbee, maanaam dafay yuuxu wala dafa mbee. Ci fànn boobu mu wax ne dinay tegtale maanaam wàllu liir buy juddu ci entourage su aji gént ji, mu koy gis wala mu di koy dégg. Maanaam gént gis xar ci fànn bam si tim dafay mbee, mu wax ni mën nay tegtale wàllu naissance ci entourage su aji gént ji wala ci dëkkuwaay wala ci li ko wër, mu di ca xam dara wala mu di ko dégg. Ci ñeenteel bi tomb, gént gis xar ci fànn bam tey si tim yow ci sa wàllu bopp maanaam dañ koy jiital jëmale ko ca maanaam ngir faagaagal ko wala lewatal ko wala jëmale ko ca abattoir bi. Ci fànn booboo tim nag dinay tegtale maanaam ci aji gént di signe de résignation ci fànn bam si tim maanaam mu ngi koy jànkonteeg ci wàllu biir dundam, ci loo am si tim lu mu war a taxawewaat la, wala loo am si tim luñ koy dénk lay doon wala dénkaande wala lu mu war a taxaw, wala ci fànn ba am si tim daal daf koy féetewoo wala daf koy taxawee.
Ba tey ci juróomeel bi tomb, gént gis xar ci fànn bam si tim da nga koy jaay. Ci fànn boobu tim du lu gën, dinay tegtale ci aji gént ji ci fànn bam si tim mënees na koo chercher ci côté wàllu coow wala wàllu wax. Ci juróom benneel bi tomb, gént gis xar ci fànn bam si tim maanaam dafa weex, dinay tegtale maanaam wàllu dunduk doomu aadama yi bu am si tim Yàlla mën na caa def tawféex, waaye tim toog ba sant Yàlla. Ci juróom-ñaareel bi tomb, gént gis xar bu am si tim xar bu ñuul la, mën nay tegtale wàllu tawat wala wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram. Mu ko si tim maanaam da nga koy raay wala da ngay dinde karaw gu dee gi wala da nga koy brosse wala amaana da nga koy jàtt. Ci fànn boobu tim dinay tegtaloo ci wàllu aji gént ji, maanaam wàllu voyage bu am te si tim daal voyage bu assuré lay doon, wala voyage bu am si tim daal bu dina koy jàpp, muy tegtaloo wàllu voyage bu am si tim voyage bu baax la, dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. Waaye ba tey tim maanaam gént gis ko ci melokaan bu am si tim maanaam dafay lekk ñax wala dafa nekk ci gàmbam. Ci fànn boobu tim wax ni dinay tegtaloo wala muy junj maanaam wàllu ay garantie yoo am si tim yu am ci wàllu voyage aji gént ji lay doon. Ba tey mu wax ni ma ne tegtaloo ti maanaam wàllu voyage bu am si tim voyage su jàmm la, dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm, waaye tim ñëw indaale xiwal gu yaatoo yaatoo yaatu. Gént gis xar ci fànn bu am si tim maanaam dafa dee, ci fànn boobu tim du lu gën, mën nay tegtal wàllu xat-xat, coono wala wàllu jafe-jafe. Amaana ci fànn bu am si tim nag maanaam da nga koy brosse wala da nga koy jart wala da nga koy raay. Ci fànn boobu tim mu wax ni lu baax la, dinay tegtale wàllu maanaam wàllu xaalis bu am solo buy dugg si ci loxoy aji gént ji. Ba tey mu wax ni gént googu ci fukkeel bi tomb mën nay tegtalooti maanaam wàllu ay changement ci côté wàllu dëkkuwaay, maanaam jóge ci barab demaat ci beneen barab, maanaam gént gis xar mën nay tegtaloo ci côté wàllu changement ci aji gént ji ci côté wàllu dëkkuwaay yi. Ci fukkeel tomb bi ak benn, gént gis xar ci melokaan boo xam te ne si tim dañuy daw ci biir kër gi, wala da ngaa gént gis ay xar yuy daw. Ci fànn boobu tamit wax ni maanaam mën nay tegtaloo wàllu ay tuuti naqar yoo xam te ne si tim daal mën naa am ci biir néegu sëy bi wala wàllu ay jafe-jafe. Ci fukkeel tomb bi ak ñaar, maanaam gént tër xar wala gént di ko rey wala gént di ko lewatal. Ci fànn boobu tamit nag dinay tegtal aji gént ji ci fànn bam si tim dafa war a jël ay garde, dafa war a jël garde ci fànn bam si tim bala muy juum ci mbir wala bala muy sóobu ci mbir mu am si tim daal mbir mu doy waar la, wala mbir la mu am si tim daal mbir la mu am si tim daal bu doy waar la, wala mbir mu am si tim bu jéggi day wala. Gént xar ci fànn bu am si tim maanaam danga koo leewu ci say loxo, ci fànn boobu tim mën nay tegtale maanaam wàllu bew wala wàllu rëy ci aji gént ji. Ci fukkeel tomb bi ak ñett, gént gis xar ci melokaan bu am si tim maanaam dafa la song wala dafa lay attaqué. Ci fànn boobu tim mu wax ni du lu gën ci wàllu aji gént ji. Waaye gént gis xar ci fànn boobu si tim maanaam ay xaj ñoo ko songu, ci fànn boobu tim dinay tegtaloo wala muy junj aji gént ji. Ci fànn boobu si tim war naa gën a defaat attention ci nit ñoom si tim wax ni mënees na koo nax wala mënees na koo maanaam lalal ay ndëgg sërëx. Ci 20eelu bi tomb bi, gént gis xar ci fele melokaan boo am si tim maanaam danga koy jënd. Ci fànn boobu tim nag dinay tegtaloo ci wàllu aji gént ji ci nit ko am si tim daal wàllu comportement mënees na koo critiquer. Ci 20eelu bi tomb ba tey, gént gis karawu xar mu wax ni ci fànn boobu tim gént gu baax la, dinay tegtale wàllu koom-koom, wàllu yokkute ci dunduk aji gént ji. Waaye ba tey mu wax ni gént googu mën nay tegtaloo bu fekkente si maanaam gént gi nga gént xar yi nga gént gis gétt la, ci maanaam troupeau la, lu bari la. Ci fànn boobu nag mën nay tegtaloo ci dundu wàllu aji gént ji, maanaam xaalis moom si tim dafay tegtaloo ci côté wàllu volonté, wala xaalis bu am si tim daal dafay junj ay mbir yom si tim dafay tegtaloo ci maanaam volonté wu aji gént ji, maanaam yéeneem daal wala pas-pasam wala ngëm-ngëmam. Mu wax ni ci la wàllu moomeelam wala wàllu alalam di wekku, maanaam xaalis moom si tim daal ci wàllu volonté la koy amee. Ba tey mu wax ni gént gis xar, mu wax ni mën nay tegtaleete maanaam wàllu wéetaay. Ci 23. Gént gis xar mën nay tegtale, rawatina menn xar. Ci fan boobu mu wax ni mën nay tegtale wàllu wéetaay wala sax maanaam mbir moom si mbir mu triste la. Ba tey mu wax ni ci 24, gént leewu ko. Ci fànn boobu tamit mu wax ni lu baax la, dinay tegtaloo ci wàllu aji gént ji ay procès wala ay affaire yoo xam si tim daal incha allah rabbi nam ko bëggee wala nam ko souhaité, mu wax ni incha allah rabbi luy sotteeg jàmm la. Ci 25, ba tey gént di ko jënd. Ci fànn boobu tim nag mën nay tegtaloo wàllu ay coow wala wàllu ay wax. Ci mbir moom si tim daal dafay tegtaloo ci sa wàllu ay dépense wala yu aju ca loola. Ci 25, gént di ko jaay tim, mu wax ni gént di jaay xar, mu wax ni mën nay tegtaloo ci wàllu aji gént ji ci ay problème yoo xam si timaam, mu wax ni ay nit mënees na ko koo yóbbee wala ay nit mënees na koo indil problème wala jafe-jafe wala wàllu fitna. Ci 26, gént gis nit di rey xar, maanaam nga gént gis nit di rey xar ci sa biir gént. Ci fànn boobu tamit nag dinay tegtal aji gént ji ci nit ñoo xam si tim daal ñu ko soxore la wala ñu ko iñaane la. Ci fànn boobu si tim wax ne mënees na koo jéem ngir yàqal ko. Waaye ci 27, bu fekkee si maanaam yow aji gént ji yow ci sa wàllu bopp yow yaay rey xar, ci fànn boobu tamit wax ne mën nay tegtal wàllu ay rivalité wala wàllu say noon wala ñoom si tim daal yaa ngi concurrence ak ñoom. Ci fànn bam si tim daal mu wax ni maanaam ñoo ngay néew kartan wala ñoo ngay gën a dellu ginnaaw. Gént ray xar yow aji gént ji mu wax ni mën nay tegtaloo wàllu say rival wala say noon wala say wujju wala ñoo jàmmaarloo ñoo am sitim daal mu wax ni yaa ngi leen di gën a néewal kartan. Ci 28, gént ko gént xar ci fànn bu am sitim maanaam da nga koy boros wala da nga koy jàtt wala da nga koy raay. Ci fànn boobu tamit wax ne mën nay tegtale wàllu ay gain, maanaam wàllu alal wala wàllu koom-koom bu am si tim daal mu wax ne année bii di ñëw ci dunduk aji gént ji mu wax ne Yàlla mën na ko caa defal tawfeex barke, waaye tim alal ju yaato yaato yaatu. Ci 29 ba tey mbokk yi ñuy waxtaanee ak yéen wàllu gént xar. Gént xar itam ci fànn bam te si tim maanaam da ngaa gént gis karaw gi, ci fànn boobu tim wax ni lu baax la. Ci melokaan boobu tim wax ni mën nay tegtala wàllu ay bénéfice ci côté wàllu domaine matériel bu am si tim daal mu wax ni Yàlla mënees na ko ko jox ci melokaan bu am si tim bu yaatoo yaatu lay doon. Kon mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal borom laaj bu am solo boobu, maanaam ci géntam googu mu laajte muy gént xar. Waaye ba tey tim boo bëggee lu la gën a am lu la leer ci sa wàllu gént gi, mën nga noo topp ci sun beneen vidéo bi ni waaj a dugal ba tey ngir continuer wàllu gént gi, ndax gént googu maanaam dafa tegtaloo rek wàllu xar. Waaye dee leen ñëwal ci gént gis xar bu góor, xar bu jigéen, waaye te mbote ak gétt yépp incha allah rabbi ñu benn benn leen ko détaillé leen ko, firil leen ko ci fànn bam si tim dafay am ay tawil, génne leen synonyme yi ngir maanaam aji gént ji mu xam dëgg-dëgg géntam lan lay firi, waaye tim lan lay und ak lan la koy tegtal. Kon mbokk yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di wax ni mën ngeen noo toppaat ci sun beneen épisode yi di ñëw Ci gént xar bu góor ak xar bu jigéen, waaye tim mbote ak gétt yooyu yëpp, incha Allah rabbi des na leen ko gën a leeral. Di leen wax ni rek bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi, ci ngeen di activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo bu am si tim dugal nañ ko rek, incha Allah rabbi di ngeen ci mën a jot. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.